Abu Muhammad nee na lan mooy charte takk soxna soo bokkul diine? Soxna soo bokkul diine, charte bi moom mooy charte comme ki ngay takk ci lislaam, faaw wali yu maye ko, faaw waajuram maye ko, papaam wala frère am, faa am ñu ko seede tamit, faaw mu am can, faaw mu am can. Waaw. Góor dagan na mu takk ku dul jullit, góor dagan na mu takk ku dul jullit, waaye contraire bi daganul. Jigéen daganul mu sëy ak jigéenu jullit, daganul mu sëy ak góor bu dul jullit. Jëlal règle boobu. Dagan na góor jullit sëy ak jigéen bu dul jullit, waaye daganul benn yoon jigéenu jullit sëy ak góor bu dul jullit. Loolu nag musiba la. Mbokk yi, soo ñëwee Europe bi, wallahi dangay naan nit ñi ñoom est-ce que xam nañ seen diine wala alal fan la leen àgg? Ñaari question yi ngay demandé. Fan la leen alal àgg yenn jigéen ñi, wala ñàkk comprendre seen diine fan la leen àgg? Man du ma ne sax ñàkk comprendre diine, man dama naan alal, alal la. Yaa axi, Europe bi, foo dem ci Europe bi, ay doomu jigéenu jullit yu tudd ay Aïcha, ay Fatima, ay Khadija, ay Kiné, ay Nogay, ay Ndey, yaa axi, ñooy sëy ak ay juif ak i chrétien. Lépp nag ndax alal. Mën a am kër gu baax foo dëkk, mën a dëkk ci luxe, maanaam dund bu nooy, bëgg dund bu yomb, bañ a sonn. Yaa axi, yaa axi, lii sa diine la. Lii dafa xaraam ci yow comme sàngara nu mu xaraamee ci yow, bal sax moom moo gën a garaaw. Maanaam fan la la alal toll, yow jigéenu jullit, ba ngay dem seeg ku dul jullit te nga xam ko, juste rek parce que situation bu baax, parce que alal. Kan moo la wax ni alal boobu di nga ko fekkee? Tubaab bi nga dugg tey bu dul jullit, muy juif wala muy chrétien, du jullit, ndax yaakaar nga ni yow sa ñëw Europe wala yow boo bëggee ñëw Europe faa nga see koo xam ni du jullit pour mu indi la, wala boo ñëwee bu Europe sax pour nga stable faa nga see koo xam ne du jullit. Wala kan moom ngir këyit bi ngay am, wala ngir lan? Ngir bien yu lay jox. Kan moo di nga ko fekkee? Boo seeg moom nga xëy dee, looy wax Yàlla? Mun nga seeg moom tey, suba nga xëy dee. Mun nga seeg moom tey, une semaine après nga dee. Mun nga seeg moom tey, un mois après nga dee. Looy wax Yàlla? Bés bu ne, chaque guddi wala chaque guddi wala saa su ne yaa ngi ci bàkkaar, Yàlla mu lay bindal bàkkaar. Saa su ne Yàlla mu lay bindal bàkkaar. Doo xëy bis lu dul Yàlla mu lay bindal ay tonu bàkkaar, parce que yaa ngi see koo xam ne du jullit. Nga xam àtte bi, yaa gën a xam àtte bi, àtte bi xam nga ko bu baax. Mais alal, xool alal tey fu mu toll nit ñi. Seeni waajur xam ko nag ne patt. Waajur moom Seen yoon newu ci ñoom. Ñoom seen yoon newu. Lu ñu xool rek mooy ku leen di jox. Ku leen di jox daal ñoom lañ xam. Seen yoon newul ci kii sama doom ci lan la nekk ak ku mu nekkal. Chaque jour day ñoo xam ne dañuy ñëw sax ñoom léeg-léeg nag am na ñàkk xam, parce que am na ñu ñëw ci man di ma laaj la mooy àtte beeg yooyu. Léeg-léeg ñu ñëw ci jumaa ji, ci jàkk ji, ñëw di laaj. Léeg-léeg nga daje kenn koo xam loolu nga koy wax, mu naan la xam naa ko, waaye xam nga rek. Mais loolu dafa dangereux, loolu dafa jéggi dayoo, loolu musiba naaru laay la. Doomu jullit ci nañ ci bàyyi xel. Jullit dafa war a fiir ci diineem. Jullit dafa war a ràññee diineem, xam diineem. Am na si nag macha Allah ñoo xam ni bu ñu demee ba xam, génn nañ ci yooyu yëpp, bàyyi nañ ko, nekk ci lu baax, alhamdulilah. Mais am na si ñoo xam ne alal yóbbee na leen ñu ŋànk ci rek, téye ko rek, ŋànk rek, teeg seeni dëgëj ak seeni gémmiñ ŋànk. Ndax lan? Ndax alal. Ndax boo ñëwee Sénégal ñu ne waaw, diw am na lee, am na lee, am na nangam, am na nangam. Yàlla dafa ne wa man yattaqillah yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min haysu la yahtasib. Mu ne ku ragal Yàlla, Yàlla nee na ku ragal Yàlla, ma defal la ubbiteef, ma ubbil la buntu yi, ma wërsëgal la ci loo xam ne doo ko sax foogee. Nee na ma wërsëgal la ci loo xam ne doo ko sax foogee. Boo jàppee ni yow def lu xaraam mooy tax nga am wërsëg, wallahi yaa ngi nax sa bopp. Wërsëg boo ko bëggee, nekkal ci lu dagan. Bu waree ñëw day ñëw. Wërsëg bu waree ñëw, boo duggoon ci lu xaraam pour am ko, su warul ñëw du ñëw. Wala bu waree ñëw benn benn durée demaat, day ñëw demaat. Ndax diine àllaaxira, àllaaxira lu lay sauver mooy diine. Li nga yaakaar ni ba dugg ci lu xaraam, loolu aduna lay am, aduna kees la yam, aduna day jeex. Waaye àllaaxira lu lay sauver, maanaam li nga doon wut fii, lu tax nga dugg ci lu xaraam, lu tax nga séy koo xamante ni du jullit ba dugg ci alal boobu, fii la yam. Li nga bëggoon fii ba dugg ci lu xaraam ba seekurul jullit, aljana la ëppee. Aljana ay këru or ngay am, ay këru or, ay oto or ngay am. Dégg nga wax ci de, belle vie, belle vie bi ngay daw fii ba dugg ci lu xaraam, belle vie boobu aljana la ëppee. Comme looy daw bay daanu, comme yóotu fee moo gën fii ngay yóotu, parce que lii mun nga koo yóotu te xamoo ba xam li ngay yóotu di nga si jot. Mais àllaaxira li ngay yóotu, aha, boo ci nekkee incha Allah di nga ci jot. Te boo si jotee di nga xam ni amul dund bu ko dàq. Comme Yàlla ñu Yàlla musal. Comme loolu benn genre fàttali bu loolu, parce que dafa bëri, dafa bëri fii ci jigéenu jullit ñi, du jeex. Ah, lépp rek alal rek.
Am na ko si laajaale si biir loolu, mu ne ba xam ki koy maye bu fekkee ne nekk na jullit nag.
Ki koy maye bu fekkee nekk na jullit, def na lu xaraam, sëy boobu kenn waru ko maye. Sëy boobu kenn waru ko maye, islam considéré wu ko.
Waaw. Keneen ki day laajte waale ci biir loolu, mu ne ba xam bu fekkee ne tey ki ngay takk, bu fekkee ne chrétien la tamit, nga tuubal ko nag. Loolu dafa xaraam. Takk leen, takk lu ëpp ñeenti jabar, loolu dafa xaraam. Yàlla masna wa thulaatha wa rubaa la wax. Maanaam Cheikh tontu loolu. Sa dangaa demoon de.
Waaw, kii question bi dégguma ko.
Kii kooku dafay wax ne ba xam.
Jéem a nax seen bopp, sa bopp ngay nax quoi.
Waaye
Dara wóor la ba xam yow boo moytu sax yow lay tuubloo yow.
Te ñu ci bëri noonu la demee, tubaab bi leen tuubloo.
Subhanallah.
Ñu ci bëri, jigéen ñu ci bëri dañoo mujj a sànku, yàqu. Tubaab bi moo leen tuubloo, kenn xamul, nekkaat commencé naan sàngara, di yar ay xaj, di def lu nekk.
Ñi murtad si diine.
Te tubaab yu bëri dañuy dóor, tubaab yu bëri seen tuub yi dee ko dégg rek. Del dégg ay tuub, ku ci bëgg a takk sénégalaise, bu fekkee nag boobu ndaw soos am na fulla, waaye wala baayam am fulla, ne ko boo tuubul wala ko may, da koy jaral ñëw tuub. Su paree dellu si lu nekkoon. Fii dañ ko fii gis, ñaata ñooy ñëw fii si jàkka ji naan dama bëgg a tuub tubaab, fekk lu bëgg rek mooy sakk takk benn soxna marocaine wala sénégalaise wala keneen ak keneen. 2 mois la ci def, nga romb ko ci baar yi muy naan, wala nga dajeek moom bu takk croix. Waaw, loolu jigéen dañ cee war a yeewu. Waaw, nit sa diine da laa war a jaral. Alalu àdduna du luy woy. Waaw, du luy woy. Te lu gën a garaaw ci loolu mooy boo ci amee doom, la moo la wóor sa doom yow lay topp wala baayam? Yow yaa responsable. Sa doom mën na xëy topp baayam, topp diinay baayam. Loo ci mën? Yaa dem see ku dul jullit, loo ci mën? Njaloo si xel yi, aduna amul solo.
Barakallahu fiika, cheikh bi. Am na sànq ba léegi am na ñuy bind pour nga leeral ci diggante ñaari ndox yu nga xam ne si ni tey mooy liquide góor ak bu jigéen bi. Dafa am différent. Dañu laaj ba xam est-ce que am na différent liquide góor ak bu jigéen.
En tout cas, lu gën a wóor mooy jigéen lépp lu génn ci moom dafa war a jàpp. Moom jigéen lépp lu génn ci awram dafa war a jàpp, dafa war a raxas awram mu jàpp. Loolu laa gis ni moo gën a wóor. Mu des góor nag, ndax góor dafa sax ci xadis ni mani yu du sobe. Mani yu mooy ndox bi nga xam ne doomu aadama ci lay sosoo. Ndox boobu su génnee ci góor, bu takkee ci tubéy, bu dëkk jullee, ndax Yonent salaa salaam def na ko ci xadiisu Aïcha. Yaa Aïcha boo ko joxoñ, mu xoos ko nii dem julli. Te bu fekkoon sobe la, du ko xoos, day dem raxas ko, da koy raxas. Bu nekkoon sobe da koy raxas, du ko xoos. Waaye jigéen lépp luy génn ci awraam, bu dee ñaar yii la, dafa war a sangu set, mooy deretu règle. Deuxième bi mooy deret buy génn ci moom ginnaaw ba mu amee doom. Lii bu génnee ci moom, sangu set la war a def, ñaar yi. Mu des beneen deret nag bu bokkut ak boobu, mooy deretu feebar. Loolu gën a wër mooy day sangu simple wala mu raxas awraam, mu dem jàpp, bu julli jotee mu julli.
Yi day laajte ba xam lan mooy différence bi. Umul muminin bi.
Différence.
Loolu rek lay bind, lan mooy différence bi, quelle est la différence? Keneen gi day laajte ate nga éclair, nga leeral ci ndox bi nga xam ne si ni tey ndox bi nga xam ne si supposons sobe la, ndoxu sobe yi quoi.